Imam Saxiir xam-xamam bu yaatu ak mën a remarquer ak observer ak xante woo bàyyi laay lim fi bàyyi sax fii moo ko dimbali ci loolu. Boo demee ci Irshad Ibadillahi, mi ngay wax naan daana metti sama xol man Imam Saxiir, ndona li fi bàyyi laay bàyyi te mu commencé réer, naan man ku mel ni man ak ku mel ni professeur Assane Sylla suñu daan tëdd daawuñu nelaw, ndax li ñu xam ne moo nekkoon suñu xol mooy lii bàyyi lay indi ñu jël ci lëwéer. Loolu nag tax na Baye Seydi Thiaw bu baax mi wóolu ko ba seggaloo ko xutba yooyu 1973. Waaye est-ce que xam ngeen ni Imam Saxiir bi mu fiy jóge ci lalu hôpitalam, diine ji moo nekkoon fii su xolam. Ma nga naan doom ja Seydina Limaamu li mu indi perle la boo xam ne boo waree ci àdduna amul misaal, waaye sama mbokk yi saltel nañu ko ba ku xamul cosaan li doo ko xemma. Donc li nga xam ne moom la Seydina Limaamu indi des ci originalité moom mu sa nekk combat wam. Mais amoon na exemplarité aussi ci nekk safiiram Seydina Limaamu, nekk ak ambassadeur am, ndax Baye Laye nag dafa ñëw ngir xeet wi yëpp. Tey boo xoolee orientation bu laayeen yu bëri di jël ci égocentrisme, di concentré wu seen bopp, kañ seen bopp, bëgg a suufeel ñi ci des ñun bokkal l'islam bi, musul nekk yoonu Seydina Limaamu alayhi salaam. Bàyyi Laay lim nan wax danaan ila jamii talamidihi wal muminin. Li may wax nii pour sama ay toppe la, waaye pour jullit ñépp la. Bàyyi Laay jullit ñi da leen daan woowee ahibaa'i wa axillaa'i, samay soppe, samay xarit. Ku xas jullit ñi yaa ngi yàq projet Seydina Limaamu alayhi salaam. Imam Saxiir teel naa comprendre loolu. Taxaw na ci minbar bi Baye Mor pendant 20 ans, musul yëngal sensibilité nit ku bokk feneen ci wanka moom fi mu bokk. Te aka xam fi mu bokk moom Imam Saxiir. Seydina Issa Samb sëtëm ba day wax naan booy xool way Seydina Limaamu, sey booy xool wax way Imam Saxiir, dafay bëri lu muy tudd baatu l'islam. Dundal nga ñu, dundal nga fi islam fii ci saw. Loolu rek day wane ne Seydina Limaamu alayhi salaam, Seydina Limaamu jullit ñëpp la. Kon nag loolu yóbbu nekk ci Imam Saxiir ba ay ñu réer di ko tuumaal ne toppatul Seydina Limaamu alayhi salaam. Bañ koy ndilee wax ja dane dënn xool bu yàgg ne lenn de moom a wóor mooy bàyyi lay alayhi salaam ngërëm na ma. Lañ ko daan tuumaale nag, tuumaale nan ko yeneen waay yu bokk ci yeneen i tarixa, ñu ne leen yéen gëmoo leen seeni sëriñ, Imam Saxiir ngeen gëm. Imam Saxiir dafa rek comprendre woon wax ji bàyyi lay waxoon ne kullun falyaxuz bi sayyidihi wa maladihi, ku nekk ne tey sëriñam topp ko. Li may tëjee mooy Imam Saxiir ku bëggoon gaa yi la. Imam Saxiir a bëggoon waa kër Rasulullah, ndax bàyyi lay nag dane sonn naa démb ak tey, laajuma leen prix lu dul benn prix. Xam nga lan la bàyyi lay laaj ci lim ju sonnal? Dégguma leen de. Est-ce que bëgg ngeen xam li bàyyi lay laaj ci coono bi mu am démb ak tey? Nee na ñu bëggal ka njabootam. La asalukum alayhi ajran illa al mawaddata fil qurba. Waaye yaakaar naa yoon sax dégg na aaya bi de.
Wér.
Bu la doon teroo
ka ber.